Au plaisir de vous retrouver sur Sénégal 7 TV. Amati nañu mbégte janowaat ak yéen ci yeneen ci suñu ay daje. Tey nag ñu am mbégte di fi dalal ci entretien bi nga xamante ni fas yéene nañ ko dëgtal ki nga xamante ni moom moo di Marie Aw. Marie Aw nag moom mi ngi bokk ci cellule de communication bu PDS, mais également nekk njiital fédération bu PDS foofee ca Kër Massar. Tey nañu fas yéene waxtaan, mais également dinañu wax ci li nga xamante ni moom moo di actualité bi ñeel Parti démocratique sénégalais, mais également centenaire yi nga xamante ni ñi ngi koy dëgmal ngir màggal ki nga xamante ni moom moo di le président Abdoulaye Wade. Également ci lu ñeel actualité bu Karim Wade dinañ ci waxtaan, yeneen ponk également gën a fës ci xibaar yi dinañ ci waxtaan ak suñu ganub tey. Am naa mbégte lool di la recevoir, Mame Marie. Maa ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay, di la bàyyi nga nuyoo.
Maa ngi lay fay bu baax, Penda, di la ziar, di la féliciter, madame.
Waaw, madame Diop.
Madame Diop, maa ngi lay féliciter. Mais di am mbégte itamit, wax dëgg Yàlla, ñëwaat ci kër gi muy Sénégal 7. L'actualité en temps réel.
Waaw, fii sa kër la.
Di nuyu bu baax itamit sama doom ja Pape Ngagne. Maa ngi koy nuyu, di nuyu techniciens yi, mais yow itam di la beral sa nuyoo nag.
Jërëjëf.
Penda, di la ziar, di la wax namoon naa la.
Maa la raw.
Waaw, namoon naa la.
Maa la raw ba pare. Xam nga yow, su ma la recevoir daf may permettre non seulement man mais également ñu ñuy seetaan pour ñu gën a xam tolluwaayu PDS, xam li nga xamante ni moom mooy xibaar yi mujj yi ci PDS, xam également li nga xamante ni moo ñeel Karim Wade, ndaxte nag yéen da ngeen bokk ci langum politique bi. Buñ fi dalal itam yeneen acteurs yi, day baax tamit ñu gës tamit PDS, dalal leen ñoom it, échanger ak ñoom, rawatina li nga xamante ni ñi ngi koy dëgmal. Te yow it yaa ngi ci cellule de communication bi, donc mënuñu jël keneen ku dul yow ngir ñu mën a waxtaanee li nga xamante ni moom moo di Parti démocratique sénégalais. Mais fi may tàmbalee ak yow mooy ci lu ñeel parti bi, fu mu nekk nii, fan ngeen ci tollu dëgg dëgg dëgg? Parce que ñenn ñi nee nañ PDS dee na, ñi ni déedéet, mu ngi dund ba tey. Ngeen amoon fi tamit ay coow ci ginnaaw, yow sa diggante ak Fat Sow. Tey jii fiñ ci toll, xaajaloo bi am, benn pàcc dem mu ñeel ñoom Doudou Wade. Munu ma ko sax tuddee dem, ñu ngi ci biir PDS ba tey, mais d'aucuns ne comprennent plus, ñu bëri comprendre tuñu dëgg-dëgg PDS ni mu nekk di demee, ak tamit ñaari camp yi nga xamante ni ñenn ñi nu ni mel lañ ko tuddee.
Nga may ma rek bala maa tàmbali, ginnaaw bi ma nuyoo ñi nga xam ne ñoo ñu seetaan fii ci Sénégal, à travers le monde, ma nuyu bu baax notre frère secrétaire général national muy maître Abdoulaye Wade, di ko ñaanal Yàlla wér ak fekkee akub tal, mais di nuyu sunu candidat le président Karim Meïssa Wade, di nuyu l'ensemble des militants et militantes et sympathisants du Parti démocratique sénégalais. Ku naan PDS dafa dee, parce que da ngaa xamul, ndax PDS, macha Allah, parti la boo xamante ne li ko jëmbat ak li ko suuxat dafa doy waar, dafa yéeme. Kon dafa mel ni rek dañuy toll tout le temps rek ay génération di bees di ñëw, di taxaw, di perpétuer l'œuvre de cet homme exceptionnel qui est le président Abdoulaye Wade. Parti nag buy dund, Penda, xam nga ne léeg-léeg day am ay yëngatu, surtout que jamono yee ñu passé, xam nga dañoo nekkoon ci ay renouvellement. Ku wax renouvellement nag, di nga xam ne dana am ñoo xamante ne dinañu am lu leen neex, dana am ñoo xam ne ñu am lu leen naqari. Mais loolu yëpp bu weesoo, dañoo am benn dénominateur commun koo xam ne mënuñu ko séddoo. Muy kan? Muy le président Abdoulaye Wade, muy le président Karim Meïssa Wade. Sénégal fii mënoo fee tudd ab kàngam wala ab kilifa ci politique te nekkul doom ci président Abdoulaye Wade. Amul. Mu nekk ci Parti démocratique sénégalais, mu nekk ci yeneen parti yi. Kon parti bi daal, pour ma wax la daal, rassurer la, tey la gën a nekk ci jàmm, tey la gën a dund, tey la gën a nekk ci xolu sénégalais yi, macha Allah.
Kon mais sama laaj tamit dama ci doftaloon, maanaam ñenn ñi liñ tuddee ñaari camp.
Ñaari camp amul. Xam nga day toll foo xam ne, Penda, ay enjeu mooy taxaw, ndax bu leen fàttee ne dañuy soog a génn ci ay élections législatives yoo xamante ne saa yoo jëlee ay nit rek, yaa ngi éliminer ay nit. Te am na ñoo xam ne xëy na kenn ku nekk ni ngay gisee, parce que PDS, kenn ku nekk liggéey nga fa lu jar tey nga nekk honorable député, mais on peut pas prendre tout le monde. Qui sélectionne élimine. Et loolu nag tout le temps, du PDS rek, même dans les autres partis day gis léeg-léeg mu am ñu mer, mais teewul.
Ba léegi dama ne seen ngëm-ngëm, le libéralisme moo nekk seen biir xol, te ci loolu la ñuy dund, ci loolu la ñu ne. Te itam nag yàggatul, ndax ñoo ngi dem ci bés boo xamante ne tubaab fa kàlla di ngeen xam lan la Ablaye Wade, président Ablaye Wade, nekk ci xolu nit ñi. Doomam yi ne ci biir parti bi, ñi génnoon ci parti bi, ñi nga xam ne amoon nañ lu leen metti ñëpp, actuellement ñoo ngi à l'unisson, fas yéene àndandoo nekk benn, fas yéene vraiment
Kon ci kon ci sargal bi, je veux dire ci centenaire yi nga xamante ne ñu ngi koy dëgmal, dinañ ci ñëw ci kanam ci nu mu gën a yaatoo. Est-ce que mun nañ ci kon xaar gis ci ñenn ñu démissionné woon, ñu mel ñoom Woré Sarr?
Ñëpp, xanaa gisoo émission bi? Honorable Woré Sarr, ma di ko nuyu au passage, moo njëkk a génn, moo njëkk a def benn émission bu am solo. Boo duggee ci média bi di nga ko gis.
Gisuma ko, j'ai pas suivi.
Macha Allah. Génn na def témoignage, macha Allah, jooyloo na sax nit ñi, ah. Jooyloo na nit ñi.
Ah, mais moom daf fi waxoon ay jamono bale bi sax da ko bale waale, bale Diomaye bi da ko bale waale. Et que quitté na PDS.
Non, loolu jamono la rek. Ñun jàpp nañ ne Adja Woré mënta bàyyi président Abdoulaye Wade, mënta bàyyi frère am Karim Meïssa Wade. Dama ne la jamono mooy toll foo xam ne ci politique da ngay am ay tolluwaay yoo xamante ne mën na am nga wax wala nga def loo xam ne sax xëy na nekkul ci yow. Ba tax na jàppal ne fi ñu jëm nii, maanaam ñoo ngi ñaan Yàlla doomu président Ablaye Wade yépp Yàlla nañu dellu si waat.
Demam bi kon Kon demam demam gi xanaa jotoon ngeen ci dox ay jéego pour mu dellu si waat ci Est-ce que tamit ci ni nga waxee nii mënees naa ci sous-entendre que ni da nga jàpp ni xëy na génnoon na communiqué ni démissionné na, waaye dafa juumoon rek, ndax lu ni mel waru koon wax?
ñu àndaat Mais bien sûr. Non, xam nga ku xam Adja Woré Sarr nag, xam parcours am ci biir Parti démocratique sénégalais, xam fi mu teg président Abdoulaye Wade ak li mu daj ci procès Karim Meïssa Wade bi, parce que maak moom ñoo ci doon ànd ak ñeneen ñi, gis nañu ku bëggul nit doo ko def. Te nag mënoo bëgg nit du jour au lendemain rek nga gindi ko ci sa biir xol. C'est vrai que mën nga toog nag am lu la naqari, li la naqari nga wax ko, mais boo demee ba ci biir da ngay dellu si waat, xam ne yow mii, macha Allah, looloo nekk ci moom. Man li ko dal daf maa dal, dañoo ngiroo. Moi je dis que dañoo ngiroo. Ñun am nañoo foo romb, man boog, man de fu ma romb dañ may niroo léeg sax léeg-léeg Woré Sarr, dañ naan kii mooy Woré Sarr bu ndaw. Woré Sarr amul fenn fu ko nit di mën a xoolee fu du ci Parti démocratique sénégalais. Et c'est l'occasion sax ma waxaat ko moom sunu yaay la, moom sunu sœur la. On a partagé énormément de choses. Ànd nañoo moom ci procès Karim bi ay yooni yoon, jooyandoo nañu, reetaanandoo nañu. Kon moom, macha Allah, xam naa ne fii ñu jëm muy célébrer centenaire u président Abdoulaye Wade, kenn du ko ci ëpp taxawaay, kenn du ko ci ëpp dayo, kenn du ko ci ëpp, ndax loolu moo nekk ci biir xolam.
D'accord, léegi ñu dugg tuuti ci centenaire bi. Centenaire bi di initiative bu nga xamante ni jukkee na ci jol bi dégg wàllu culture di Amadou Ba. Ma for tamit ci weewu bay ni jot na ci waxtaan tamit ak kilifa bu mag bu nekk ci PDS, échangé na ci ak moom comme ci bu ñu am li nga xamante ne en tout cas moom moo di idée bi. Ginnaaw loolee itamit kooku daal di koy xelal ngir mu dox ci ay jéego yi nga xamante ni dina ko mate sëkk. Du ñàkk peut-être moom fii balaa ñu ñëw ci événement bi, lu ni mel dina ci gën a dikk ci nu mu gën a yaatoo. Mais déjà yéen, lu ni mel bi ngeen ko déggee, donte ni président Wade mérité na lu raw loolu, ndax président Macky Sall sax ci bu mu fi nekk dippee na ko li nga xamante ni moom moo di stade bi ak yu ni mel, comme pour dire que ni du nit ku ndaw ci mim réew te mérité na lépp lu nga xamante ni moom moo di reconnaissance su nit yi. Mais yéen bi ngeen ko déggee, lan la leen def?
Li ñuy njëkk a def rek mooy sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te xam ne ki ñuy célébrer, Yàlla nga ko bàyyi ci kaw suuf, muy le président Abdoulaye Wade. Et fi jamono toll nii, xam nga ne mag bu am 100 at ci jamono ji toll nii bareetul, ndax espérance de vie bi, macha Allah, ñun ñëpp xam nañ ko. Jamono toll na foo xam ne 100 at kuñ koy gànkal ku ne da ngay xam ne ku Yàlla dimbali la. Président Abdoulaye Wade ku sunu borom dimbali la, te Yàlla na ko fi Yàlla gën a saxal, Yàlla na fi toog ba ñuy célébrer 120 ans, 125 ans ba 140 ans. Ñu ngi ko koy ñaanal. Mais ñu xam ne loolu, ça ne peut pas passer inaperçu ci biir PDS, rawatina ci doomam ju góor ji nga xam ne mooy taawam. Ndax anniversaire nag, bala ngaa wax dara, wax famille yu nit ki, wax ñi nga xam ne ñoom la jur d'abord, muy le président Karim Meïssa Wade.
Xam nga ne loolu Karim du toog bañ ko koy fàttali. Loolu dafa bokk ci li nga xam ne ci àddinaam la, ci dundam la. Ndax tey baayam bii nga xam ne mooy président Abdoulaye Wade, laata kenn di xalaat ne mi ngi am 100 at, fekk na moom ak soxnaam su tedd si muy madame Viviane Vert ak Sindiély ak ay sëtam ak ay mbokkam wàddeen, ñoom ñëpp xam nañ ne loolu, macha Allah, lu ñu war a célébrer la. Ah, bu fekkee Yàlla dogal na ministre Amadou Ba am na ci yéene, am na ci yéeneem, bëgg ba mu déggee idée bi ñu di ko cogiter, mu bëgg ne moom bëgg na daal mbir mi weesu mbirum PDS, ndax Ablaye Wade icône la, le président Ablaye Wade icône la, le président Wade kenn la ci Afrique, kenn la ci àddina. Kon ay mbiram daal jàpp na ne war nañ koo gën a mën a yëkkati. Yëkkati boobu, ah, ñu xool ne war na sax weesu ministère de la culture. Ñun jàpp nañ ne loolu dafa war a nekk un événement national, un événement de la République. Penda, bés du tuuti, borom lay tolloo.
Moo tax lu ni mel tax na président jot na recevoir li nga xamante ni moom moo di membre yu PDS. Nee nañ tamit ci boobu leen ndaje xamle na ni moom dina ko fas yéene présider, mais aussi yéen à la suite de ça def ngeen ab communiqué pour xamle ni daje ngeen ak président, waxtaan ngeen, te it yéen a ngi woo ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ndawu parti bi ngir ñu ñëw. Su ko defee rek événement boobu mën na nekk, mën a, c'est-à-dire mu mën a am succès à 100%.
Waaw, loolu aussi dañ ciy remercier bu baax.
Kon kay lu ni mel dafa mel ni fekk seen sa bëgg-bëgg, à savoir que nekkatul mbir bu ñuy yemale rek ci biir PDS, événement national la.
Non, loolu événement mondial la, du événement sax national, mondial la. Attendez-vous demain ngeen gis ay autorités yu mag yu jóge ci yeneen réew fas yéene ñëw célébrer l'homme Wade, le président Abdoulaye, le panafricain. Xam ngeen ne ay maqaamaam transcendé na Sénégal, transcendé na Afrique, le panafricain comme j'aime à le dire. Kooku tey jii bu ñu toogee ba le président Bassirou Diomaye Faye Diakhar Faye gis ne tey jii parrain bi nga xamante ne mooy événement boobu, nangu na ko, fas yéene sax def ko un événement de la République. Ñun loolu dañ koy rafetlu, dañ koy rafetlu, te xam nañu ne dimension boobu, dayo boobu la sunu président Abdoulaye Wade toll.
Ndax mun nañ ko xaar mu teewee ko moom le président Wade?
Mais bëgg nañu mu teewee ko njabootam ak ñëppam ak képp koo xam ne rek am na foo jaar ak cet homme exceptionnel.
Pape Samba Mboup de annoncé woon na fan yee passé le retour prochain de Wade.
Macha Allah, ndax en général bu ñu daan célébrer nit ñi dañu nekk ba nit ñi làqu, mais tey Yàlla moo ko may moom muy dund, ñu fas yéene koo célébrer, ñuy ñaan Yàlla mu gën a dund. Attendez-vous à ce que cet événement puisse réunir le monde. Loolu la ñuy xaar, te loolu ñoo ngi rafetlu li tax le président Bassirou Diakhar Diomaye Faye xool loolu, xam dimension wu président Abdoulaye Wade ba nangu ko, ba ko def un événement donc de la République. Moo tax ñëpp a ko moom. PDS mën na initier, ndax PDS mooy ki nga xam ne mooy parti am. Doomam le président Karim Meïssa Wade nee na kenn du ko ci ëppale moom itam.
Dina ñëw.
Ndax baayam la. Bëgg nañ mu ñëw, souhaité nañu mu ñëw, ndax nag dafa am lu wolof wax, Penda, dana doom bu màggee xool baayam dana gërëm wala mu xarab. Et le président Karim Meïssa Wade nee na xool na baayam ba mu yegg dëgg dëgg dafa gërëm, nee du xarab, ndax nag ku sañoon président Ablaye Wade doon sa wayjur.
Maman Marie, vous êtes très proche de Karim Wade. Mun naa ni guddiñ toll nii bokk nga si ñu koy gën a déggante ak moom. Dëgg-dëgg, lan moo waral depuis lors ñuy annoncé tout le temps retour am te du ñëw? Lan la la ci wax concrètement?
Du lu ñuy wax fii, mais li wóor mooy Karim est bien là, mi ngi ci parti bi, mi ngi doxal li nga xamante ne moom la war a doxal auprès du frère secrétaire général national maître Abdoulaye Wade. Te itam nag, ah, amul beneen parti bu dul PDS. Loolu nag toujours dañ ma koy laaj.
Mais ndax jàppoon ni tey jii s'il était beaucoup plus présent, ñëw fii teew ci mim réew, ndax jàppoon ni lu ni mel dina gën a mën a dekkilaat parti bi di PDS?
Bu ñoree rek dina tàbbi.
Mais ñor na bu yàgg.
Bu ñoree dafa xaay, dafa xaay, mais bu ñoree dina tàbbi. Xam ngeen ne président Karim Meïssa Wade.
Lan moo koy retenir foofu mu nekk?
Du question lu koy retenir, dama ne bu ñoree rek dana tàbbi. Penda, ñun ñii di wax ak yow xam nañu ne président Karim Meïssa Wade bu waree ñëw taxaw rek dina taxaw. Tey tamit nag Dafa doon loo xam ne tey jii moo ñu ko gën a bëgg ñun. Ñun jàpp nañ ne moo ñu ko gën a bëgg, te jàpp nañ ne mi ngi ci xelam, te jàpp nañ ne du yàgg, incha Allah, dina ñëw ànd si ak ñun. Mais li leer mooy.
Mais xanaa ci centenaire yi dina ñëw.
Bëgg nañu mu ñëw ñun dey en tant que.
Moom lan la la ci wax, dina ñëw wala?
En tant que doot loolu muy wax ak kenn nag, loolu moom digganteem la ak waajuram. Nee naa la li nga xam
ne certainement laaj nga ko ci, laaj nga ko ni ko ndax dina ñëw wala?
Non, man nag wax dëgg Yàlla du ma dugg ci yooyu, ndax au-delà du frère secrétaire général du parti, diggante bàyyi la ak doom, am na yoo xamante ne wax dëgg Yàlla day transcender.
Non, mais je veux dire, yow en tant que militant du parti, en tant que tamit proche de Karim, ba ñeneen di la dàkkantele yaayu Karim, certainement loolu dàkkantele wuñ la ko pour rien. War nga ko war a mun a am sañ-sañu laaj ko ndax di nga ñëw teewee centenaire.
Laajaguma ko nag, wax dëgg Yàlla. Laajaguma ko, te yéene woon naa nag man bu ñuy defal loolu baayam mu fekke ko, madame Viviane fekke ko, Sindiély fekke ko, Wadeen, la famille Wade ñëpp fekke ko, ndax moment la boo xam ne moment bu am solo la ci dundu président Abdoulaye Wade. Ndax nee naa la, il n'est pas donné à n'importe qui d'être célébré à 100 ans fii ñu toll nii. Muy événement boo xamante ne daal solennité ba ca war lépp ak la ca war lépp, ñun day bëgg nañ ko mu nekk ko. Mu doon loo xam ne du doon événement politique, mais ñun dañoo bëgg mu nekk un événement de la République, mu doon loo xam ne ñëpp ko bokk, ndax président Abdoulaye Wade, ñun ci PDS la bokk, mais bàyyi ñëpp la. Seetlu nga ñi yor nguur gi, yaa ngi fàttaliku président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, keroog ba muy laajtee réew mi, xam nga lu mu gàtt gàtt ñëw na ba ci moom ne ko: "Papa, ñaanal ma." Mu ñaanal ko. Ñeneen ak ñeneen, sa confrère yi ñu ne Guédiawaye, le maire de Guédiawaye, ñeneen ak ñeneen, ku ci bëgg dara da ngay ñëw ne président Ablaye Wade: "Yow yaay sunu papa." Loolu nag wax dëgg Yàlla moo tax ñu ne ñun ñoo ngi ubbil ñëpp bunt yi, ñëpp ñi nga xamante ne sentir nañu ne président Ablaye Wade mii am na loo xam ne mi ngi koy dox ci seen biir xol bi, ñu ñëw teewe ko. Ndax itam bés la boo xam ne bëgg nañu mu doon bés bu ñuy fàttali ko dans l'histoire du Sénégal.
D'accord.
Waaw.
Ndax est-ce à dire que ni acte bi nga xamante ni saluer ngeen ko, ñu war cee yegg su ma jumul le 29 mai. Incha Allah ñu fas yéene cee yegg, ngeen rafetlu ko loolu, ndax lu ñu mel tamit mun na sedd seen xol, rafetal diggante yi ba ñu war a mun a xaar ëllëg PDS jàppale coalition Diomaye, si toutefois seen candidat ñëwul, bien sûr?
Xam nga loolu moom wax dëgg Yàlla, nee naa la lii ñu jëm nii nañ ci limité ci li ñu toll, mooy événement la boo xamante ne doomu réew mi la, muy président Abdoulaye Wade, jëf ci réew mi, jëf ci Afrique, jëf à travers le monde lu kenn jëful, am vision boo xam ne ñi ko am ci àddina bëriwul, ñu ne ñëpp a koy célébrer.
Foofu mais sur le plan politique, lu ni mel, Yan alliance la war a mën a ubbi?
Non, foofu lañ toll. Foofu lañ toll. Est-ce que looloo ñu tax a jóg? Je ne pense pas. Ay mbirum alliance taxut a jóg événement bi. Man jàpp naa ne événement bi dañ ciy limité wu rek à célébrer l'homme, cet homme exceptionnel boo xamante ne chance la pour le Sénégal.
Wala ndax PDS tey jii, wala ndax PDS tey jii dàq na dëgg-dëgg soutenir coalition bi nga xamante ni Mimi Touré moo nekk ca bopp?
Xam nga loolu yegg seeguñu ci. Xam nga PDS dafa am benn esprit démocratie bu fay dox boo xam ne heure bu waxtu bi jotee rek, instance yi dañuy dajaloo ñu waxtaan. Bu ñu paree waxtaan ak frère secrétaire général national, mu tracé yoon bi.
Mais bu ñu yeewoon tey jii, yow mi, yow Maman Marie, bu ñu yeewoon tey jii laaj la en tant que militante du parti, sa gis-gis ci ngeen dem allié wu ak coalition Diomaye, sachant que ni Mimi Touré mu ngi fa, yow en personne, yow lu ni mel ndax am di nga ci ànd waa am déet?
Xam nga man sama gis-gis dafa tuuti par rapport ak gis-gisu parti bi. Te xam nga ne tey jii damaa toogee membre de la cellule de communication, donc am loo xam ne dama koy waxal parti bi, donc lépp lu may wax dafa war a engager parti bi, mais pas ma personne en tant que telle. Moo tax dama ne la fu mu ci agsi rek, incha Allah, position PDS moom mosu ko làq. Le PDS a toujours eu des positions claires et claires yoo xam ne amu ci lu muy làq. Bés bu ñu tolloo ci loolu, togg ay alliance defaraat, bu boobaa PDS dana ci prononcé wu. Mais man wax dëgg Yàlla, yoon may ma ma toog fii di wax sama xalaat aan te man nag militante bu disciplinée la. Tey jii, ëllëg, lépp lu sama parti décidé ne loolu la ñuy def, loolu la ñuy def. Fàtte nga nee naa le président Diomaye Diakhar Faye ñëwoon na ci président Ablaye Wade ne ko ñaanal ma. Mais ba mu waxee ne na ñëpp jàppale Président Diomaye, mais ñëpp ko def. Man maa taxaw ci buntu kër président Ablaye Wade. Mën ngeen a xool archive yi, def déclaration bu ñëpp di wax. J'ai dit que Karim nee na mooy Diomaye, donc ñun ñooy Diomaye. Loolu mooy wax ji. Ba tax na parti bu organisé la ñu am, parti boo xamante ne du ñu tëb rek di wax wala du ñu tëb rek di jëf. Lu mu doon rek, buñ ca tolloo, ca jamonoom, ca waxtoom, parti bi dina ci prononcé wu à travers sa cellule de communication, à travers son porte-parole. Bu ko defee mu doon ligne boo xam ne militant ak militante yëpp ci la ñuy jaar. Mais pour le moment, vraiment, il faudrait pas que ñu ñuy prêter loo xam ne yeggaguñ fa. Ñun daal dañoo nekk ci temps wu célébrer sunu papa ji, muy le président Abdoulaye Wade, 100 atam yii. Ñu ñaanal ko, àddina sépp xam ne honoré nañ ko fii ci réewam, mais bëgg nañu àddina sépp tamit honoré ko ba xam ne moom dundam bi am na njëriñ.
D'accord. Alors ci lu ni mel, sànq maa ngi laal tuuti Pape Samba Mboup ci bu mu génnee wax ni Wade wax na ko ni ko dina ñëw ci réew mi du lu yàggul dara. Am na ñu ne Pape Samba Mboup li mu wax ndax am na waa am déet, sachant que ni président Wade jamono ji jëmal na mag et que sax amaana pour gis ko baa nga dégg ko jafe na. Mais aussi biñ ko mujjee gis ci ay image bi le président Diomaye demee fa pour mu ñaanal ko, daanaka sax wax bi taxuto woon leer noonu. Ñu ne kon dans ce cas là naka la Pape Samba moom mu ne wax lu nu mel? Yow, lu nu mel, yan précision nga ci mën a apporter? Ndax tamit mën nga ñu dëggal si oui ou non lu nu mel, waaw, Wade moom moo ko wax Pape Samba Mboup?
Xam nga, maa ngi ciy profité sax di ko jaale Pape Samba Mboup, ndax soxnaam dafa génn àddina yàggul dara. Macha Allah, le président Abdoulaye Wade yónnee fa délégation bu mag, ñu dem jaale ji ko. Te man mii di wax ak yow, xam naa ne jokkoo na ak président Abdoulaye Wade, ndax itam xam ngeen ne président Abdoulaye Wade mësta toog gis militant wala militantam bu nekk ci njàqare te ñëwul jàll, surtout en ces périodes douloureuses yi nga xam ne nit ñi dañ koy dund léeg-léeg dans leur vie familiale. Kon Pape Samba, maa ngi koy jaal bu baax a baax. Mais ku xam Pape Samba, xam digganteem ak le président Abdoulaye Wade, xam naa ne jokkoo nañu, xam naa ne bu ko waxee rek loolu lu ko lu leer la ci am, moo tax mu wax ko ba ku nekk war naa mën a jàpp loolu. Ñi naan nag ay président Abdoulaye Wade li muy wax leerul, mais ñooñu dañoo neex di xale yi di wax dañoo neex. Président Abdoulaye Wade, ku koy xaar day na la wóor ne yow booy boo xalaat sa bopp, macha Allah, ndax buur Yàlla rek mooy may. Taalibay Sëriñ Tuubaa bu mag boobu, ki nga xamante ne ba fii may waxanteeg yow dara rëcc ko ci sunu réew mi. Bu waree ñaan dina ñaan, bu waree wax dina wax, bu waree manager partem dina ko def. Kooku lu muy bañ a mën a wax? Macha Allah, Sénégal daa war nañoo bàyyi loolu. Dégg nañu nangam ak i nangam, mi ngi dem 100 atam, incha Allah. Nañ ko ñaanal mu gën a moo la dàq wax.
Ah bon?
Moo la dàq wax. Mi ngi ci internet bi, mi ngi documenté wu, mi ngi ca la mu daan ne, ma nga ca sportam, ma nga ca léppam. Yàllay maye. Yàlla rek mooy maye. Nañ leen gëm ne président Ablaye Wade, Yàlla moo ko may xolam, Yàlla moo ko may loxoom, Yàlla moo ko may xelam bu rafet. Yàlla nag mooy maye. Yow, ban mag nga fi gisati léegi mu am 100 at? Loolu laa lay laaj.
Man kay gisatuma ko daal.
Ban mag nga fi gisati mu am fi 100 at? Kon bu ñu Yàlla mayee ñu am papa bu mel ni président Ablaye Wade, gaañi mi ngi wax soxlaam, mi ngi dox soxlaam, ay doomam a ngi ci wetam, soxnaam su tedd sama nga ca wexam. Nañ ko ñaanal Yàlla, Yàlla yokk ay fanam.
D'accord. Sànq tamit dégg naa la nga présenté Karim comme seen candidat. Bi ngay wax ci moom, bi nga koy nuyu, da nga ni Karim bi nga xamante ni moom moo di seen candidat. Ndax est-ce à dire que ni déjà projeté waat ngeen ak moom ci pour 2029, et que tamit ndax am ngeen certitude que ni oui, pour cette fois-ci Karim dëgg-dëgg dina leen mën a représenter?
Ñoo ngi demaat congrès du yàgg. Xam nga, wax naa la ne la dañoo am benn phase bu doy waar bu ñu weesu temps yële passé, muy problème mu restructuration, problème mu defaraat massification. Ce qui est sûr mooy ñoo ngi dem, mais man de sama bëgg-bëgg ak bëgg-bëgg ñu bari ñi nga xamante ne ñu ngi ci biir parti bi mooy Karim Wade nekk sunu candidat. Te loolu lu ñuy suuxat la ci sunu biir xol, lu nekk ci ñun la. Tey tamit bëgg nañ koo dërmal, incha Allah, 2029. Mais il reste, étant donné que le congrès, il y a toutes les formalités yoo xam ne war nañ ko dox, war nañu dem congrès, ñu.
Ñun ñëpp ñu def congrès d'investiture, incha Allahu rabbi. Yaakaar nañ ko, bëgg nañ ko, te xam nañ ne mënuñoo am beneen candidat bu weesu Karim Meïssa Wade.
Ndax jàppoon ni quelque part am na ñu leen jiitu ci terrain bi ba noppi? Je veux dire, boo jëlee exemple parti bi di Pastef, fan yii defaraat nañ seen parti, defaraat seen bureau, di waaj tamit jëm ci congrès fii ak 2 weer. Au même moment tamit coalition Diomaye, gis nga leen, ñoom ñu ngi massifié, ñi ngi amal ay daje ak yu ni mel, ñi ngi waaj seen bopp bu baax a baax. Si moment boobu yéen daanaka waajagu leen bu baax a baax, wala boog ci lu ñu war a mun a gis. Est-ce que jàppoo ni kon dans ce cas là ñenn ñi déjà ñi ngi gagné du terrain contrairement à yéen? Est-ce que kon lu ni mel mun na leen may ay chance ci 2029, incha Allah?
Ban Pastef ngay wax, Diomaye wala kii?
Bu Sonko.
Ah waaw.
Xam nga coalition Diomaye dafa am léegi.
Ah waaw.
Pastef ñoom ñu ngi seen coalition.
Ba tey lépp Pastef la wala?
Waaw, man de jàpp naa ni. Jàpp
Ba tey ñoo waa ñun nag, wax dëgg Yàlla, xam ngeen ne sunu présence ñun du lu ñuy démontrer. La présence du PDS dans le maillage national, maillage national bi ñu am, loolu du lu ñuy démontrer. Te base yaa ngi liggéey, kenn ku nekk secteur yi, section yi, fédération yi, kenn ku ne ca la nga nekk yaa ngi yëngatu, ndax échéance yi gën a jege, defe naa ne 2027 la. On va aller vers les locales.
Moo jiitu way.
Incha Allah moo jiitu. Te actuellement travail bi.
Lu ngeen ci nar fas yéene ngeen récupérer yenn mairie yi wala?
Bëgg nañ ko, bëgg nañu le maximum de mairies nekk des mairies bleues, parce que gaa ñi ñoo ne namm nañ ko nag de. Sénégal ñoo ne namm nañu mairie yu bleu yi, ndax nag ñam nañu mairie yeneen yi, multicolore yi. Mais nee nañu bëgg nañu mairie yu bleu yi, ndax mairie yu bleu yi doon na mairie yoo xam ne dañ daan def social, mais mairie la yoo xamante ne itamit amoon nañu une vision endogène du développement des localités. Namm nañ ñu, donc namm boobu war nañoo mën a tax ñu taxaw fi mu toll nii, briguer waat le maximum de collectivités territoriales, ndax xam nga ne la gestion, la gouvernance locale dafa nekk lu am solo dans la vie donc du peuple sénégalais, ndax foofu la lu baree bari di doxee diggante nit ki, base bi, ak ki nga xamante ne mooy collectivité territoriale.
D'accord, ñu dellusiwaat ci maillage bi.
Maillage bi am na solo, ndax nee naa la amoo fooy dem ci Sénégal te gisoo fa Parti démocratique sénégalais. Kon mbir mi tàngal ceeb rek la de. Niroo war ak ñi nga xam ne musuñoo am fenn représentativité, munoo gis ñoo xam ne amuñu lu bees la, lu ñuy reconstruire la. Ñun nag, macha Allah, dañoo yàgg nag ci réew mi, yàgg toog am ancrage boo xam ne, macha Allah, parti yu bari amaguñ ko. Waaw.
D'accord, kon daal jàpp ngeen daal kenn jiituwu leen ci dara et que yéen ba tey ci seen temps.
Ñoo ngi ci di liggéey. Jarul nag ñu di ko fésal, ndax xeexuñoo kenn nag ñun. Ñun dañoo xeexul, xuloowuñu. Ñun ñoo ngi ci sunuy mbir di liggéey, di doxal. Bu waxtu bi jotee rek, incha Allah, dinañu xam parti bu mag boobu nan lay taxawee.
D'accord, ndax da nga fas yéene samp boobaa ca Kër Massar bi nga nekk?
Waaw, bëgg naa ko de, bëgg naa nag ñu ñam maire bu jigéen.
Da nga bëgg nangu maire bi ci kii?
Bëgg naa ko de.
Bilal Diatta.
Bëgg naa sax conseil départemental ba jigéen ne fa. Bëgg naa loolu bu baax a baax, waaw, ndax jot na nag Kër Massar sax nag am maire bu jigéen wala mu am présidente conseil départemental. Dafa jot, waaw. Waaw, ñoo ngi ko fay liggéey. Nit ñi gis nañu ne ñoo ngi ci développement wu dëkk ba. Xam nañ ne kenn demul bàyyi ñu. Te lépp lu ñu ñor mooy na Kër Massar développé, te loolu rek la ñuy doyee na collectivité territoriale yi. Waaw, bëgg nañ ko de, bëgg nañ mu bëla de.
Man ma defoon sax da ngay Fatou Sow fan lay samp moom?
On est des sœurs, ñun ñëpp ñoo bokk yëpp. Moom it bleu rek, bëgg na maire yi nekk bleu, bëgg na maire yi nekk bleu, bëgg na conseil départemental bi nekk bleu. En tout cas lépp day dem ci PDS rek.
D'accord.
Macha Allah.
Alors dañuy jóge tuuti ci PDS, laal tuuti ci actualité bi. Noo gisee li nga xamante ni moo ñeel candidature wu président Macky Sall ak démb audition bi nga xamante ni amal na ko?
Waaw, man de wax dëgg Yàlla, xam ngeen ne man dama bokkoon ci ñi nga xamante ne daan naa toog ci plateau yi, wax dëgg Yàlla, doon diingat lu baree bare bare gouvernement wu Macky Sall, ndax booba jàpp na sunu président Karim Meïssa Wade, booba sonnoon nañu ci xeex bi pour sa libération. Mais tey jii man sama avis mooy fii nga xamante ne mooy Nations Unies, Ñu demee ba doomu Sénégal war caa mën a nekk, loolu dafa war a nekk fierté pour Sénégalais yëpp. Wax dëgg Yàlla, ku mënoon doon ci ñoom, ñun jàpp nañ ne waroon naa nekk fierté pour le Sénégal. Ndax liñ daan wax rek, c'est le Sénégal qui gagne. Ba tax na maa ngi gis yi ci xew. Maa ngi gis, mais rafetul ci gisin, rafetul aussi ci déggin. Man jàpp naa ne quels que soient les problèmes, quel que soit, ñun Sénégal ñoo ko bokk, on peut être unis dans la diversité. Pourquoi donc ñun ñuy wanentu en spectacle, alors que doomu réew bi moo soxla? Yàlla moo xam kan la fay teg, mais tey jii bu ko doonee, Yàlla yan retombées la mën a andil tey Sénégal? Loolu moo jar a bàyyi xel. Ba tax na ñu ngi koy ñaanal moom président Macky Sall. Loolu muy wut, te xam naa bu ko wutee du pour moom, du pour famille am. Xam naa du koy wutal àddina, waaye xam naa ne Sénégal du ci des ginnaaw. Kon ñu ngi koy ñaanal, Yàlla na ko jot, mu doon ndamu Sénégal.
Du weesu ñaan bi démb bi nga ko seetaanee, suivre ko audition bi, ban appréciation nga ci am?
Waaw, am naa ci tuuti nag mbégte. Parce que ba mu toogee déjà, fa mu toog rek, ñu ne doomu Sénégal moo fa toog rek. Déjà loolu man lu rëy la ci man. Macha Allah. Ndax Sénégal rek ngay dégg.
Dëgg la.
Te it ba mu waxee, sentir nga ne boroom xam-xam moo wax. Sentir nga ne un homme du monde moo wax. Te loolu itamit honneur la ba tey pour Sénégalais yi.
Waaye tamit sentir nga ne produit Abdoulaye Wade mooy wax.
Waaw, moom moomu produit Abdoulaye Wade la. Loolu tamit am na lu ma andil. Ndax dem na ci ba ci biir ni muy développé. Dafa mel ni dama doon déglu le président Abdoulaye Wade. Mooy li ma doon wax rek. Ñoom ñëpp ci ay doomam lañu. Donc bu ñuy wax rek, dañuy ñaan Yàlla doomam yépp nag. Muy ñoom président bi fi nekk. Mooy ñoom président Macky Sall. Mooy ñeneen ak ñeneen ñi fi nekk ñëpp. Wax dëgg Yàlla, yal na leen Yàlla may taxawaay boo xamante ni Sénégal moo ciy gagné. Te nag kaay ma wax ak yow. Le président Abdoulaye Wade nag formé wul ay como de.
Déedéet.
Macha Allah, formé wul como. Te ku mu gis ku leen ne kii président Ablaye Wade ko jur rek, boo ko xoolaatee, di nga xam ne président Ablaye Wade moo ko jur. Yàlla Yàlla defal ko jàmm.
Allahumma amin, allahumma amin. Alors waxtu bi jeex na. Mame Marie, loo ci bëggoon dooli peut-être te jotuñu ci waxtaan?
Dooliwaat rek di wax ne ce moment doit être un moment de communion nationale, muy le 29 mai. Ñu ci woo àddina yëpp, di ci woo parti yëpp, bàyyiwuñu kenn. Mais itamit di remercier le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci dimension bi nga xam ne moom la andi tey jii ci mbirum président Ablaye Wade, mais di ci invité le monde culturel. Xam ngeen ne le président Abdoulaye Wade dafa am fu mu teg aada ak cosaan. Waaye di ci invité ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi naan président Ablaye Wade sa baay la, am na fu mu jaar ak yow, ñoo ngi lay tàllal loxo nga ñëw joindre ci li nga xamante ne moom la Parti démocratique sénégalais fas yéene ànd ak la République du Sénégal, def ko muy ay festivité, macha Allah. Waaye ñuy ñaan këru diine yi nag, Penda, ñu ñaanal nag sunu papa jooju. Ñu tàmbalee ko rek Touba gee nga xamante ne sëñ Mountakha Bassirou, ku ne xam na ne moo ko tuddee woon magum murit mi. Ku ne xam na ne fee di Tiwaawoon nga xam ne mooy Tijaani, am na loo xamante ne wax dëgg Yàlla séq nañ ko ak le président Abdoulaye Wade. Muy ñaseen yi, muy mbooloom koo xam ne rek foyer religieux nga, ñoo ngi lay ñaan nga ñaanal bu baax a baax a baax le président Abdoulaye Wade, ba lii ñu dërmal ci moom, ñu tàmbali ko ci bisimilahi rahmaani rahim.
Allahumma amiin.
Mais ñu yeggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamina.
Allahumma.
Jàmm ji nga xamante ne moom lay woote. Ndax nag da ngeen di xam ne président Abdoulaye Wade nitu jàmm la. Jàmm jooju yàlla na sax ci réew.
Allahumma amiin.
Festivité bi yàlla na ñoddi ay jàmm, yàlla na ñoddi ay consensus, yàlla na ñoddi àndandoo boo xam ne Sénégal day doon un et indivisible.
Amiin.
Moom nag mu nekk ca kaw di leen xelal ci xel mu sell ma. cey Kenn du moom.
Am na solo.
Ana photom bi nag, Penda?
Photom baa ngi nii.
Nañ ko jàllale.
Mi ngi nii.
Yal na Yàlla bàyyi ko fi ba ci kanam ak Baayu Karim Meïssa Wade baa ngi nii.
Amin, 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 amin.
Li ne ci moom moo ne ci doom ji, muy président Karim Meïssa Wade. Gaynde du jur muus.
Déedéet.
Moo tax mu jural ñu le président Karim Meïssa Wade. Ñuy ñaan le président Karim Meïssa Wade mi ngoog, yal na ko Yàlla andi, mu ñëw ànd ak ñun lekk suñu ceebu jën. Waaye Yàlla teg ko fi nag Mu nekk le président de la République en 2029, incha Allah. Yal na ko Yàlla nangu.
Jërëjëf Marie Aw, te yaa nekkoon suñu gan. À rappeler que nag yow yaa njiital fédération PDS bu Kër Massar, bokk tamit ci li nga xamante ni moom moo di cellule de communication bu PDS. Tey ñu dalaloon la fi ngir gën a mën a waxtaan ci ponk ci xibaar yi, mais également waxtaan ci lu ñeel li ñuy dëgmal, mu ñeel 100 ans wu maître Wade bi nga xamante ni fas yéene nañ ko célébrer ni ki le 29 mai. Gouvernement bu Sénégal fas yéene ci am bi lépp taxawaay ngir rek màggal ki nga xamante ni moo di président Wade. Tey nag lu ni mel moo waraloon sa teewaay file. Dinañ ci ñëwaat fii balaa centenaire sax, am na ñu ñëwaat ci pour waxtaan ci dogal yi nga xam jël ngeen ko ngir gën a mën a, en tout cas, faire en sorte que événement boobu nekk ab réussite totale, ñu fas yéene célébrer waat sur le plan mondial. Donc di la remercier ci sa teewaay fii ci Sénégal 7, kër gi nga xam sa kër la. Comme je dis tout le temps, yow moom loo fi bëgg wax rek, dañ lay ubbil grandement suñu ay portes, parce que kër gi sa kër la. Di remercier également tuuti moo nekkoon ci machine bi, la rédaction de Sénégal 7.
Ma tuuti waay.
Waa tuuti meng, yéen ñi safoo suñu ay programme, jërë ngeen jëf.